Waaw, ana ki daan joxe kaawu corona yi?
Ah, kooku est-ce que.
Voilà, pepp ceeb benn mbër bu ko génn wax na benn mbër génn rek ne Xaadim Njaay ndax jox naa ko lii barab ceeb.
Laa ilaha illallah.
Te mbër yi nag am na ñoo xam ne sax ceeb bu dijji Caroline bi lañ leen jox.
Ñi lekk nan ko lijjanti. Man lekkuma tey, lekkuma ëllëg. Moom nag moom li tax muy waaxu di jéem a talaxu yi di wax lépp, ñun xam nañ lépp.
Madun alalu askan. Kenn waru koo caaxaane.
Laa ilaha.
Loo xamante ni ci askan wi la jëm, ci néew di doole yi.
Mais joxuñu ñu, mais xëy na am na ñu ñu jox parce que am.
Par exemple, su ma la joxee exemple, ministère ba ma bokk muy ministère de la jeunesse amoon na ci 500 millions.
Salaam gars yi, maa leen di jaar bu baax a baax. Xaalisu Covid 19 bi, ku ci lekkoon bu yeboo nga dem fay, ndax gars yaa ngi woote benn par benn. Gars yi, ñu dem seetaani vidéo bi, après ñëwaat léegi léegi.
Waaw, ana ki daan joxe kaawu corona yi?
Ah, kooku est-ce que xawtuma sax ci lu sérieux, da nga may dugal.
Ki naan cas contact.
Gisatuma ko.
69 Covid 19.
Ka daal dégg naa nekk na fi ministre.
Kon corona bi jaar na fi nii ba dem nii.
Jaar na fi ba dem.
Ak cas yi ñu doon jox.
Ba jaaxal ñu.
Mesure barrière yëpp jeex na.
Yëpp jeex na.
Xaadim Njaay moo doon piloté xaalisu Covid bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, laa xawta wala xawta allah wa auzu billahi mina seytaani rajim. Roño roño dem, roño roño dikk, dina ñëw de.
Yow looy wax nii?
Li tax mu daw dem Canada jàll États-Unis, billahi dina ñëw.
Xaadim liiru ne ma jot nga sa convocation.
Déggoo, ceeb bi ku ci lekkoon dañuy dugal loxo sa gémmiñ nga gox ki. Gaa yaa ngi commencé goxi de.
Ne ma yow lañ joxoon xaalisu mbëri.
Waaw, dama ne ah, Covid bi nii mu laalee communicateur traditionnel yi baalu duggee noonu ci mbër yi ak ménagères yi.
Ah.
Ah.
Yow taxewoo ci, laale woo ci.
Sama xel ñaaw na.
Taxewoo ci, laale woo ci.
Sama doom yi mën nañ maa seede. Ceeb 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 duggul sama kër. Barki Serigne Fallou Mbacké, luy niroog pepp ceeb duggul sama kër.
Pepp ceeb.
Pepp ceeb duggul sama kër.
Bi ñuy jox mbër yi fii ceeb yi, yow bokkoo ci.
Déggoo li ma la, pepp ceeb benn mbër bu ko génn wax na benn mbër génn rek ne Xaadim Njaay ndax jox naa ko lii barab ceeb.
Laa ilaha illallah.
Te mbër yi nag am na ñoo xam ne sax ceeb bu dijji Caroline bi lañ leen jox.
Lay wax ni?
Ah waa cey.
Ci mbër yi.
Yuuxu dina jëm fuñ ko foogewul, sama xel ñaaw na. Roñ roñi dem combat Balla Gaye Siteu du ko fekk.
Laa ilaha illallah.
Du ñëw de. Du ñëw.
Liiru dafa laal ci xaalisu Covid.
Ah, cur ci cam borom kànjaa mën a maafe. Dama ne Madun alalu askan. Kenn waru koo caaxaane.
Laa ilaha.
Loo xamante ni ci askan wi la jëm, ci néew di doole yi. Ah, ñi ay 120 millions, ñi ay 150 millions. Ñu yor seen i garab boobu di jaagar ay 75 millions.
Ay 75 ak 80.
Ku wax daf maa jox xaalis wala damaa lekk ceeb wala maa jox waa day duul. Comprendre? Lekkuma xaalis kenn, kenn joxuma ceeb, kenn joxuma diwlin. Man sama ginnaaw ba nang bu ñu arrêté nag ñi lekk nan ko lijjanti. Man lekkuma tey, lekkuma ëllëg. Moom nag moom li tax muy waaxu di jéem a talaxu yi di wax lépp, ñun xam nañ lépp.
Ah, moom nee na lekkut.
Wa lekk na.
Moom nee na ceeb, nee na ceeb ñëwul këram.
Lekk na enveloppe.
Diwlin ñëwul këram.
Lekk na, lekk na, jot na. Jamono yooyu bi mu feebaree nekk ci tolof tolof jot na. Fëgg nañ ko guddi xaaju guddi. Ñun xam nañ lépp. Moo tax muy talaxuy wax naan man damaa daw. Roñ la ñu dem, roñ la ñu dikk. Tubaarikàlla masala, roñ la ñu dem, roñ la ñu dikk tamit. Waaye na man ragaluma fu ma jëm. Man sama ginnaaw ba nag moom kay mooy tiit fi mu ne nii. Moo tax muy talaxuy wax. Soo waxee mu naan ay opposant. Man dama opposant, man damaa pouvoir booy patriote yi nekk fii di wax nag samay xarit lan booy.
Question bi Ma lay posé, maanaam wax ji moo tombé, mais wala wax ji moo tombé wala yow voyage da nga ko jàppoon avant? Parce que gis nañu ginnaaw bi ñu ngi jàpp gars yi bëri di leen.
Booy suñuy jàpp gars yi nag.
Mais wala wax ji moo tombé wala yow voyage da nga ko jàppoon avant? Parce que gis nañu ginnaaw bi ñu ngi jàpp gars yi bëri di leen.
Booy suñuy jàpp gars yi nag, sama yoon nekku ci ku ñuy jàpp gars yi. Sama yoon nekku ci ñooñu. Li tax ñu jàppale ñoom ñoo ko xam. Man ñoo ne jàpp li tax ñu jàppale ñoo ko xam. Man defuma dikkuma, dafa tombé ma dem voyage. Man Yàllaa ma dimbali ba coow yu mel noonu sax du ma fa su fay am du ma fa fekk. Comprendre nga? Kon nag sant Yàlla la, nañ ma dimbali. Li ameluma kenn dara, yor ku may xaalis Covid, yoruma ceebu Covid. Comprendre nga? Nañ ñu arrêté. Xaadim Njaay nag lii muy wax di ko wax yëpp di ma koy jaxase ak askan bi, bëgg maa jaxase ak patriote yi, munu ko. Patriote yi samay xarit lan, patriote yi samay xarit lan, jàmm rek laa seq ak ñoom. Comprendre nga? Jàmm laa seq ak ñoom. Fii tey booy yi fi nekk pétrole yëpp samay booy la. Foo tourné ñu ne ma grand liir da ngaa daw. Ay waay, may leen lu may daw, lu may dox di daw. Mbete ku def, man defuma bay daw.
Jox ñi nga xam ne ñoo ko moom. Nga jël lekk ci loo xam ne lu ëpp loolu la. Am nañ droit pour laaj la fan nga ko dugal ak fan nga ko dugal ak fan nga ko dugal.
Dëgg la.
Parce que man en tant que jeune griot, man Pikine dërëm lekk ma ko. Bu nu ma joxoon nit boobu damay jël.
Mais 100 millions et quelques.
Naa Pikine lu fa nit ŋànk mu leeralal ñu ko, parce que ñun les jeunes griots de la banlieue, ñun day gisuñu dara. Te am na ay géwél yu fa nekk yoo xam ne ay géwél yu mag la, ay nangam, ñu leeral ñu fond boobu, parce que moment boobu ñun ñoo jéem a dundal suñu bopp. Te comme xaalis la boo xam ne dañ ko génne woon pour géwél ci yoon.
D'accord.
Mais sama président ngi lay seetaan ni Ale Fall, man maay vice président. Signé wuñ fenn jël. Buñ ñu joxoon boobu, man bokk buñ ma woowee ma jël, mais boobu woowu ankay, mais joxuñu ñu. Mais xëy na am na ñu ñu jox, parce que am na, mais kii ñu ci téye nii yéenewuñ ko ko, mais na leeral.
Mais 1000 milliards yi, daanaka ministère bu nekk am na as tuut boo ci amoon. Man par exemple, su ma la joxee exemple, ministère ba ma bokk muy ministère de la jeunesse amoon na ci 500 millions.
Mais joxe na kayit.
Bien sûr.
Waaw, la moo tax yow, la moo tax ministère de la jeunesse joxe kayit, ministère du développement communautaire joxe benn, joxe kayit ba pare ne amul benn compte bi muy rendre au comité de pilotage.
Xam nga soo waxee ne aw ma benn compte may rendre, loolu je pense que mën nañ ci rappeler émission la woon mu expliquer, wax mission wu comité boobu.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen di jaar bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Boo seetaanee vidéo pare, abonneel, nga like, nga partagé. Sama gars yi, yéen ma gën a xam job bi ñoo ko bokk. Ma leen di wax nag ne mbaa lekkoo leen ci xaalisu Covid 19 bi, xaalisu corona bi instant bii nii moo nekk di yëngal dëkk bi. Jub rek a wóor sama gars yi, jub jubal rek a wóor. Mais sama gars yi, dégg naa ba ab bëri na ñoo xam ne woo nañ leen ci problème mu xaalis bii nii. Gaa ngi koy jiiñante seen biir nag. Ñii di wax ni yëpp lekkuñ si dara, ay ñoom Xaari Njaay ak ñoom Liiru Jaan ak ñoom ay 50 000 lañ si lekk, xam naa ay 100 000, ay affaires yooyu noonu. Mais ñi nga xam ne ñoo lekkee xaalis bi dëgg dëgg dëgg, taluñu sax wax instant bii nii, taluñu wax. Ñii dañuy ruube rek, ñii dañuy ruube nii rek, mais lekkuñ ci xaalis bi. Ñi nga xam ne ñoo lekk moom instant bii nii taluñu wax ndax tiit. Am na ñu bëri ñoo xam ne nag woo nañ leen, am na ñoo xam ne dégg naa ne remboursé nañ, fay nañ quoi. Am na ñoo xam ne tamit ab joxe nañ ay garantie. Waaw, am na ñoo xam ne tamit téye nañ leen, def nañ leen mandat de dépôt. Yéen ma gën a xam. Dafa am ay ponkal yoo xam ne nag ñoo ngi si ginnaaw affaire bii nii te woowaguñ leen, war nañ leen a woo. Waaw, ministre yi moom xam naa ñoom lañ nar mujjee quoi. Ñi doon lekk xaalis bi, ñi doon lekk ñoom la ñuy lijjanti seen cas instant bii nii. Mais ñi nga xam ne ñoo doon joxe, ñi nga xam ne ñoo doon joxe ñoom après la quoi, après la ak nday mbilli gi nga xam ne lépp moom la, moom après la. Xam ngeen gars yi dañuy yàqamti. Gars yi noonu lañ doon def ci Abdou Nguer, naan kii nañ ko jàpp, nañ ko jàpp, nañ ko jàpp. Ma ne leen bés bu rafet lay xaar, mais yàgg-yàgg kii ci kaso bi la jëm. Ndax moom sax xam na ko, xam na ko quoi. Sénégal yi jàpp Abdou Nguer bettul kenn, bettul kenn, ndax ñëpp xam nañ ko. Koo xam ne ci tooñ la dëkk, ci xaste la dëkk, ci saaga la dëkk, mais kooku buñ ko jàppee bu mu leen bett, bu leen wax ne affaire politique la, bu leen wax. Dégg naa Aïssatou Diop Fall nag di génn di ndallu di wax rek. Waaw, dégg naa tamit benn audio boo xam ne nee nañ, ci li ma dégg gars yi nee nañ yaayu Abdou Nguer la, loolu la ñu wax quoi. Mais audio boobu moo ko partagé ndax gëwuma ko, ndax gis ngeen ki taxawoon ci kanamu caméra yi mu ne moom mooy yaayu Abdou Nguer quoi. Nga gisaat beneen audio bu génn, nee nañ kooku mooy yaayu Abdou Nguer. Mu naan Abdou Nguer dafa dëgër bopp, man wax naa ko bàyyil Ousmane Sonko bi ngay xas di saaga guddeeg bëccëg. Maire bi nee na bu fekkoon mooy Ousmane Sonko ba nii tëjlu na Abdou Nguer bu yàgg, ndax nee na day tooñ. Nee na Abdou Nguer day tooñ, fu mu toog ci plateau yi di xas Sonko, di saaga Sonko. Gars yi nee nañ kooku mooy yaayu Abdou Nguer nag, du samay wax, loolu dafa leer. Kon tooñ baax, yow jegam da ngay dëkk di tooñ, sa yaay wax na la bàyyil tooñ nga bañ, continuer rek di ndellu ci plateau yi di saaga doomi jàmbur. Nee na ko Ousmane Sonko mat na la bàyyi foofu nga nekk di ko xas guddeeg bëccëg ci plateau yi. Nee na moom fekkoon moo nekk ci Ousmane, place Ousmane Sonko ba nii affaire jeex na bu yàgg, duñ egsi fii sax te jàppuñu ko. Kon jegem ay parents xam nañ ne Abdou Nguer tooñkat la, xam nañ lim def bañ jàpp ko. Kon ñeneen ñi moom garaawul quoi, ñeneen ñi moom lu ñëw ñu ne politique la, lu ñëw ñu ne politique la. Imagine rek man su ma toogoon guddeeg bëccëg ci internet bi jàpp sa baay rek te ko wax wax ju bon, yow bu yàggee yow doo ma yóbbu si yoon. Su ma jàppoon sa baay wala sa yaay di ko xas di ko wax lu nekk ci dëkk bi, soo ma yóbbuwul ci yoon rek da nga ragal. Noonu la demee. Tooñ baaxul, man yàgg naa leen wax ne tooñ baaxul. Tamit nañuy fexe di lekk loo xam ne def ñu lew.
Mais nekk ci deru jàmbur rek di xas suba ngoon, di ci encaissé xaalis nag. Maire bi nee na kenn mënu ko jënd moom, nee na Abdou Nguer lañ mën a jënd, mais moom kenn mënu ko jënd. Nee na xaalis fëkkal bëtam. Waaw, bu ñu la fayee nag ngay saaga nit ki, loo ci jëlee, loo ci góobee nanga ko gar. Affaire noonu la fa demee. Comme li may waxaat rek, gars yi nee nañ yaayu Abdou Nguer la, man moom maa ngi nii leeruma. Noonu la fa demee. Xaalisu Covid bi nag, gars yi ci lekkoon wala instant bi nii nelawatuñ. Dégg naa gars yi di ko jéeñante seen biir. Liiru Jaan naan Xaadim yaa lekk, Xaadim naan Liiru Jaan yaa lekk, ñu koy jéeñante. Mais am na ay mbër yu bari yoo xam ne moom lekk nañ si, mais mooy loolu, gars yi ponkal yi daal ñoo koy séddoo seen biir quoi. Ñoom ponkal yi ñoo koy séddoo seen biir, mbër yu ndaw yi ñu mosal leen ku nekk 100 000, 200 000, affaire yooyu noonu. Te loolu moom yaakaar naa ne neex naa fay. Mais mbëru làmb yi, mbër yu mag yi dëgg, ñoom encaissé nañ ci lu bëri. Xam nga lan moo yokk problème bi? Xam nga lan moo tax seen kaanara métti? Exemple, bu ñu leen joxoon 5 millions, dañuy téye 4 millions yi, beneen million bi ñu séddale ko booy yi. Doon moo tax cas bi dana doy waar quoi, ndax bu ñu leen laajee xaalis bi ñu leen joxoon nan ngeen ko def, duñ indi preuve ne fii lañ ko def, duñ indi ne fee lañ ko def. Loolu mooy gën a doy waar affaire yi quoi. Lépp nag ci loxo Mansour Faye la jaar. Waaw, Mansour Faye moo nekkoon ministre bi, yaakaar naa lépp ci loxoom la jaar quoi. Xaalis bi ci loxoom la tegu woon, muy jox ñu ko neex di xañ ñu ko neex. Noonu la fa demee. Ay mille milliards ngeen tas ko seen biir lekk ko, yaakaar ne dana res ak jàmm. Non, fii dëkk bi instant bii nii jub jubal jubanti lañ woote. Ku fi jubul juboo danañ la jubanti. Noonu la fa demee gars yi. Béggee naa leen bu baax a baax, abonné leen, di like, di partager. Jaajëf sama gars yi, ba ci beneen vidéo.